Mangook, jërëjëf Abdou Top. Ñu doorati seen émission bi nga xam ne mooy Gindi, aljuma bu jot ci waxtu wi, seen émission bi nga xam ne moom la Sénégalais yi taamu ci waxtu wi, ànd ceeg Serigne Abdoul Aziz Diaw mi nga xam ne wax nañu leen ko, waxati ko, borom xam-xam yi bari nañu lool, macha Allah, ci réew mi. Waaye benn la daal te sénégalais ko wax, du ñun, sénégalais ko wax ci façon bi nga xam ne moom lay liggéeyee ak noonu lay taxawee, parce que yor xam-xam nag jërta ngand ngandalu, maanaam li sëñ Abdoulaye waxoon rek, ak noo mën a mel daal naan aras laay dem ak a ñëw, boo ñëwee ci suuf nga ñuy fekk. Moo tax yar xam-xam, yor xam-xam bi ak ngandaloog dijj dijjulu gi jaru ko fi. Li jar, li ëpp solo rek mooy di def ay résultats ak bàyyi xel borom sa borom ci li ngay def. Loolu moo waral ñu ko fi invité itamit, te loolu mi ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax. Dinañ ñëw léegi incha Allah ci liñ bëgg a waxtaane tey. Bàyyi Assane Mesre lañ ciy àndal, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Jërëjëf soxna bi, ñu ngi lay siyaare, di siyaare Serigne Abdoul Aziz Diaw, di ko ñaanal jàmm, di ñaan ñi nga xamante ni ñoo am ci moom yaakaar daw wut si ko, yaakaar ji bu ñëwee rek Yàlla nañ ko fa fekk si barke yonent bi. Lañ bëgg it bu ñëwee Yàlla na méngoog li nga xamante ni moom lañ doon wër, Yàlla nañ sa teg loxo. Ñu ngi koy ñaanal ñi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel ñëpp. Di nuyu Modou Diouf mi nga xamante ni moo tax ngeen mën ñoo gis. Jërëjëf Modou Diouf, Ablaye, Sëñ Fallou, jërëjëf Abdou Top.
Modou day reer, nekku fi tey.
Day
Woote naa léegi ma day reer.
Ah, day reer. Modou Toba fa nekk Abdou Top, kooku de moom daanaan la moom.
Toba fa ne. Waaw.
Ganaar Léppam wér na kay.
Top ay xabaaram wér na. Top jàmbaar la te professionnel la.
Waaw, macha Allah, Top moom loo si wax rek am na lu si des, wax dëgg Yàlla. Boo ne bu ne laa Top rek départ na.
Ah, Top départ.
Macha Allah, kon ñu ngi koy ndokkee, di ndokkee Alaaji Sa Njóogu Mbeng.
Incha Allah. Aywa, Sëriñ Abdoul Aziz Diaw ca Thiès, ñu bàyyi ko mu nuyoo.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Rabbi habli hukman wa alxiqni bisalihin. Alhamdulillah ala niami alqaili fi kitaabihi alaziz: ud'uni astajib lakum. Wa usalli wa usallim ala sifahi al abdani walqulubi wal arwaha sayyidina Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa aqusu abraka tahiyat li saahibi Solution TV sil injasat al kubra alhaaji Sanjoogu Mbeng wa mudir Solution TV Serigne Souhaïbou Diop wa salis al a'da'i Baye Assane Mesere wa li kulli man yushahiduna aw yastami'u ilayna. Wa ad'u tahiyat li su'ama'i dinina fi yadi Si Abdullahi Serigne Jim Ndiaye yuballighuha alayhim. Wa uhayyi su'ama ad-dunyawiyin wa ra'is hizb al-Pastef mahalla siqati sénégaliyin wal afriqiyin Seydina Ousmane Sonko, wa wafaqu llahu li maslahati sénégaliyin wal afriqiyin. Wa shukran lakum wa antazir ma indakum min al as'ila wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah. Bismillah.
Jërëjëf Sëriñ Abdoul Aziz Diaw ci nuyoo bu jotale bu matale boobu la. Tey incha Allah daañu waxtaane lépp lu jëm ci riixul ahmar lañ bëgg a waxtaane ak xool ba. Waaw, xool xool ba, xam nga dégg ngay dégg ñu naan xool xool bàyyi rek. Nañ ko waxtaane ak dëjë ak dëddale. Loolu lañ bëgg a waxtaane incha Allah. Waaye rab yi ñu taamu bu ko waxtaane nag mooy jaar. Jaar aw rab la wane ci àll bi te bari pexe lool. Boo ko dàkkee fee mu fël fële. Boo ko karee fële, maanaam bu gasee ab am pax dana gaj gas ay tëj fël yu baree bare. Waaw, loolu dinañ ci ñëw incha Allah. Après Ousmane Sonko, gannaaw bi ñu ko condamné, tas parteem, nee nañu retiré nañ ko ci liste électorale yi, dootul bokk. Dinañ ci ñëw léegi ci Serigne Abdoul Aziz Diaw. Kon Baye, ñu commencé nag ci seet gi nga xam ni mooy yoon wi.
Waaw, seet mooy yoon. Sëñ Abdou, yaa nga ca la nga waxoon. Wala am na loo si yokk?
Waaw, alhamdulilah. Gën balaa loolu, ñu gërëm leen bu baax, ñaanal leen Yàlla bu baax, Yàlla guddal seen fan te may leen wér.
Amiin incha Allah. Jërëjëf.
Nit nag mën naa jàng ba am xam-xam, ñu yenn la loo xam ne mënatoo nelaw, foog nga gëstu. Dama naan avant élection émission Gindi bi di commencé, bu doon Yàlla daf ñoo dénk ñeenti xam-xam, ba émission Gindi bi commencé, Yàlla dénk nañu 100 xam-xam.
Alhamdulilah.
Kon loolu dana leen ci sant.
Alhamdulilah.
Ndax dafa am loo xam ne bu la ko nit sasee du mënatoo nelaw, foog nga gëstu. Maanaam fi mu toll nii, man fi ma toll léegi mooy fi ma tolloon si ndaw laxase dañ jàngi alxuraan ba dañu toll fa laa tollaat si baatin. Kon danaa leen sant.
Alhamdulilah.
Ndax dafa toll chaque jour nga bëgg indi ñetti point yoo xamante ni day nekk bees si bëti nit ñi te muy xaqiiqa, foog nelaw waratu mën a am.
Alhamdulilah.
Kon danaa leen sant si loolu.
Alhamdulilah.
Li ma doon wax daal, bu ma doon dawee ñeenti tànk, tey man ngee ma mënee dawee 12 tànk.
Alhamdulilah.
Pour mën a dajeeg xaqiiqa, mën a dajeeg lu wér.
Amiin.
Assane Mesere, ñu ngi si listixaar yi ba du set deux personnes la ñuy jël bitim réew. Sa tur, sa tur yaay, année bi nga judd, soxaluma leneen. Waaw, mënuma oo nag si bis bi ma jël si bis bi néew na mu am. Ndax ñu xam léegoo léeg nit danaa la dugal naa listixaar bi, xam naa jël nga tey ba pare, waaye poore ma si programme suba ba noonu lay mission bi doxee. Li may bañ mooy nga oo ma téléphone di ma expliquer li ngay dund, bëgguma loolu. Wax ma sa tur, sa tur yaay, année bi nga judd, lu ñu Yàlla xamal say mbir rek danañ la ko wax. Wa fawqa kulli di ilmin alim.
Bu dee fii nga nekk si réew mi, ñu bokk fu ñuy yeewoo, jox ma sa tur, sa tur yaay, année bi nga jot. Bu dee am naa temps seetal la, dinaa la wax fii ak nangi minute ooma ma jox la résultat bi nga dund, bi li ngay dundoo. Heure recevoir bi nag moo nekk 10 heures suba, 17 heures, 18 heures minimum c'est la arrêté, mënatoo maa gis. Waaye nag du tere continue, téléphone yi dana continuer. Am na heure boo xam ne suñu diggante ak suñu borom la, am na heure boo xam ne ñu ngi koy dund ak suñu njaboot. Kon xaalis neex na lool, waaye du heure bu ne lay recevoir jaami Yàlla yi. Am na heure boo xam ne boo indoon ay millions tamit du ma la recevoir. Loolu mooy mission bi insha allahu taala.
Gaaw a coupé gi, gaaw a coupé gi lu ko waral?
Waaw, xam nga sëñ Assane, du question gaaw coupé. Léegoo léegi nit da lay oo téléphone, nga expliquer ko lu muy dund lépp, wax ko ay saraxam pour mu def ko. Mu jëlaat oowaat la téléphone, bëgg li nga waxoon, mu ne da nga bëgg nga wax ma ko, ma mën ko enregistré, war nga envoyé ma ko vocal, du ma ko nangu. Moo tax bu ma lay wax, boo ma ooyee téléphone dama naan la pare nga pour ma expliquer la. Mu ne la waaw, bu ma la expliquer ba ne dégg naa lépp kay, boo oowaatee bëgg ma leer, du ma ko nangu. Ndax temps boobu amul, ndax temps boobu amu ko, ndax sëñ bi am na heure boo xam ne fu la fa Yàlla tollalee say mbir rek amatoo jot. Na nit ñi comprendre loolu. Moo tax heure bu ñu toogee fii danañ profité di jéggalu nag ñi nga xamante ne ñi ngi oo sëñ Abdou Aziz Diaw te duñ ko jot. Bu ma sañoon ku ne ma allo, mu ne la allo. Waaye nit moomul boppam, te it nit mënta nekk fépp. Te it man fonk naa doomu aadama fonkil bi nga xamante ni bu ma toogee di recevoir nit, boo ma ooyee téléphone du ma la uyu.
Ba ko xis dugal xaalisam ba pare da nga dina neexatee jot, ndax am na ñoo xam ne bu ñu waxaalee, bu ñuy waxtaan maam dañuy jafee jot, mais bu ñu xisee dugal seen xaalis mënatoo leen a jot.
Heure bu ma la waxee ne la heure listixaar boole naa la si programme, 15 heures jotuma la téléphone, man maa lay oo. Amul werante.
Yow noo koy xamee ndax sa téléphone bi numéro yi bëri nañ trop.
Ma déedéet, man képp ku ma recevoir xaalisam rek, bët bu set
Ñaari numéro la.
Numéro yi dañoo bëri.
deux personnes laay jël listixaar. Ku ma recevoir xaalisam danaa xam ne yow jël naa la tey. 15 heures bu jotee ba mu oo danaa la bind na oom.
Ana topp.
Amul werante, loolu mooy xam-xam. Waaye bu dee fii nga nekk si biir réew mi Sénégal, bu ma la waxee may moom 15 minutes nga om, boo mooy danaa la uyu. Lu ma nekkoon danaa ko baax. Man heure bu may uyu téléphone, bu ma la waxee heure sàngam oo ma heure sàngam rek, bu ma waxee danaa la uyu. Amul werante. Waaye li may bañ mooy di recevoir nit, nit di ma oo téléphone ma di la expliquer, du ma ko def. Ndax mbiru Yàlla sutura la, dafa am nu ñu koy jëfandikoo insha allahu taala. Ndax moo tax képp ku amul sutura di sëriñ, Yàlla sirru barke Yàlla da ko yokk rocc sa jëmm ji, da ngay taral la di wax waaye mënutoo am li jàpp gu Yàlla def.
Am na solo.
Moo tax sëriñ dafa war a am sutura, mook datoor a em. Ñoom ñëpp ku si amul bàmmeelu biir doo teg.
D'accord.
Nañ ci bàyyi xel, loolu rek la.
Mi ngi noonu kon seet lañ doon dooree noonu. Xam naa ni Abdou Top après mu daal di may programmel, daal di may télécharger loolu nga xam ni moom mooy rab yi ñuy wax jaar. Xam naa ñoom dinañ xam ni ñu koy bindee ci français ba mën koo daal di gis. Kon boog jërëjëf, seet baa ngi noonu, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ay numéro mi ngi noonu: 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Jërëjëf ci taxawaay boobu, ndax des fois nga gis ay sëriñ yuy tiital sénégalais ci internet bi, te loolu dama bokk ci ñi koy ñaawlu. Gis nga xam-xam bi ñi ko Yàlla jox duñ ko weer. Yenn saa yi sëriñ bu naan ëpp ay li war a xew, ay ki war a tas, ki war a dugg kaso, ay ki war a génn, ki war a nàngam. Soxlawuñu loolu. Bu fekkee am na loo gis, génneel sarax comme ni ko sëriñ Abdoul Aziz Diaw di defee. Am na beneen sëriñ bu ma rafetlu itam aw doxinam, waaye comme tey yaa fi toog du ma tudd turam, mais daal loolu lañ bëgg.
Incha allah.
Waaw, waaye ay la ma gis sëy bi tas, ndaw ñiy dee.
Méthode la rek, kenn ku nekk ni muy doxee,
Yow Sénégal loolu day ab xam-xam, ndaw ñiy dee.
mais noonu la ñuy doxee, noonu la nit ñi bëgg.
Déedéet, mais sëriñ bi nii muy doxee nii la.
Waaw, mais kenn ni muy doxee noonu la nit ñi bëgg.
Assane man sëñ Abdou fi nekk de, dama bëgg na nga régler nag fii nag du jommet na diglu noonu noonu fii noo xaaral fii du jommet.
Ah, sëñ Abdou fi nekk, waaye ma ne de sëñ Abdou, ma ni sëñ Abdou fi nekk, waaye nag ñeneen ñaar ñoom it jaam ñu fa nekk.
Waaw, waa diglu rek yow ñooñu toujours yaa ma leen di envoyé, xaw ma leen, xaw ma leen, moo may envoyé naa ma Jóob xoolal kii, xam nga li muy wax ab xam-xam la.
Waaw, xam nga mustawa doomu aadama yi dafa yemuwaay, dafa wutee. Am na ñoo xam ne seen yitte yëpp mooy bës.
Waaw
Nit ñi gis la rek ñu am réflexion, ñu ne diw sàngam moo wax nangam.
waaw loolu waaye waaw
Te dama naan bës bu bari ku ko fi bëgg rek ñu bës la, te buñ la bësee dootoo feeñ.
bës rek waaw maa la ko wax de.
Dama daan dégg sa émission nga ne diw sàngam bu xasee sorox si kàmb dootuma ko may loxo.
Waaw.
Loolu la ñuy bañ, moo tax ñu bari ñu koy daw.
Waaw mu ngi noonu. Aywa doo ko may loxo.
Am na sëriñ boo xam ne daa pëtëx de, waaye mukk
Sëriñ ban la wax ba ko kan la kan la
nee naa ko xaarandi tuuti rek sama waay la dama ne.
Assane yaa bon te leeram ab xaritam la. Assane kum Assane Yàlla na mu Yàlla musal ci xaritoog yow. Ay ca kon ñu dugg Assane ci riixul ahmar.
Ah, riiw
Riixul asmar
riixul asmar
Ahmar.
ahmar waaw.
ahmar. Sëñ Abdou, loolu moom lan la?
Waaw, xam nga sëriñ bi li ma leen wax jërëjëf. Nit dafa war a gëstu xam-xam, waaye dëgg-dëgg danaa leen wax jërëjëf. Nga dëgg-dëgg buñ amoon fitu di nelaw, léegi Yàlla maytuñu fitu ñu mën a nelaw, foog ñu gëstu ci xam-xam.
Alhamdulilah.
Moo tax tey su émission bi yonent Yàlla Suleymaan na si am cër bu baax. Riiwul ahmar benn gàllaaj la bu doy waar boo xamante ni buñ bëggee nettali xissa bi danaa la wax benn jinne bu tudd Asif Ibnu Balqiya.
Jinne jooju moo indi woon siège yonent Yàlla, siège Balxiis ba ko yonent Yàlla Suleymaan soxlaa. Balxiis ak Suleymaan ñoo bokkante jamono. Balxiis benn jigéen bu amoon doole la, nekkoon ci Sabaw. Buur bu am doole la. Dégg histoire Suleymaan. Suleymaan Yàlla tàggatal ko jinne yi, tàggatal ko ngelaw yi, tàggatal ko doomu aadama yi, tàggatal ko njaaxal yi, tàggatal ko njanaaw yi, tàggatal ko lépp. Mu dégg may ak yonent Yàlla Suleymaan, mu jógee Sabo ne day dem ziyaar ji Suleymaan, te bu àggee dafa bëgg tuubaale si moom, ndax Balxiis nekkutoon jullit. Ne day tuub si yonent Yàlla Suleymaan. Léegi nag ba muy seet si Suleymaan, si misaal mooy président Amérique bi jugee palais, bu jugee New York, ne day ñëw Sénégal tey pour seet si Macky Sall. Xista bi gàtt rek laa lay bëgg expliquer. Léegi mu ne day seet si Macky Sall, ñëw na bu wàcc aéroport Léopold Sédar Senghor, war a dem palais. Macky Sall xam na ne Donald Joe Biden mi ngi koy seet si. Ñaari buur lañ, kee jigéen la, kii góor la. Macky Sall xam na ne Joe Biden mi ngi koy seet si, te Joe Biden wàcc na aéroport, mi ngi jógee aéroport war a jëm si palais. Macky Sall, Souleymane laaj jinne yi ne leen ndaw si di ma seet si jógee Sabow yegg si na sama réew, waaye damaa bëgg lalu chambre à coucher ba, lal bu muy tëdd, tëj na néegam, tëj bunt yi, damaa bëgg jinne joo mën a indil néegam nga xam indil, demal ma léegi indil ma lalam bi, tegal ma ko fi, bu ñëwee ma recevoir ko fi. Te waa ji egsi na palais, yegsi na aéroport bu wàccee war a jëm si palais. Benn jinne ne ko qaala xifritu minal jinni an aatika bi qabla an taquma min maqaamika. Maanaam émission Jommet bi mi ngi commencé 11 heures. Souleymane day xëy di recevoir, mu ne ko mën naa indi émission bi diggante 11 heures balaa midi ma jox la siège bu nekk Amérique. Benn jinne wax ak loolu, xam-xam bu doy waar la.
Ci une heure de temps.
Une heure de temps. Souleymane ngi recevoir jinne ji ne ko qabla an taquma min maqaamika. Émission bii ngay commencé di émission Jommet, balaa jeex ma indi la siège bi nga toog fii. Ndaw si mu nga jógee Amérique war a ñëw si Sénégal, émission bi daw na. Mu ne ko balaa une heure de temps ma indi la siège bi. Loolu am na xam-xam de. Waaye nag wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Asif Ibnu Balqiya moo gën a garaaw. Na ko Souleymane loolu dafa yéex. Man danaa ko defal KP léegi. Maanaam boo ne Assane bala ngaa meseer sees bi ñëw.
Barke Rasulullah.
Maanaam lu gaaw lu ne am na lu ko gën a wala jooju xam-xam.
Kookoo gën a gaaw Kookoo gën a gaaw.
Maanaam sees bu nekk Amérique, kii nekk Sénégal. Souleymane ne sees bi laa soxla, kii ne ko mën naa ko indi fii ak une heure de temps. Mu ne ko loolu sori na. Asif dina ji jug na ko Souleymane loolu dafa métti. Ba ne boo ne Assane bala nga naan maseer ma indi sees bi.
Barke Rasulullah.
Souleymane xëbbete balaa wàcc sees bi tegu.
Est-ce que
Moo tax KP am na solo.
Waaw.
Moo tax su jinne jooju Asif bi mooy nettali. Mooy jinne jooju indi woon seeta Balqis. Balqis ba mu ñëwee day jommi, foog mu tubal nangul Souleymane. Maanaam jógee nga Amérique ñëw yegg si nga Sénégal, avant ngay yegg si Sénégal bay toog si palais bi fekk si seet lal bi ngay tëdd ñu tegal la ko.
Waaw.
Fa nga jommi.
Barke Rasulullah.
Moo tax Asif boobu moo nettali. Souleymane Yàlla da koo tàggataloon lépp. Moo indi woon seet si yonent Yàlla Souleymane, moo tax moon a jóg. Souleymane benn jour dafa toog di rasuwaar. Xam nga mu Yàlla da koo dindi, da koo dindi si àdduna, muy àtte nit ñi comme aada yonent yi rek. Inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Xalifa mënul ñàkk, foog àdduna mënul am kuy ñàkk, kuy àtte nit ñi, di leen teg si yoon, di leen gindi, di leen teg siraatal mustaqim, mënul ñàkk. Yaa Daawuda innaa ja'alnaaka fil ardi xalifatan fahkum bayna naasi bil adli, loolu mënul ñàkk. Xalifa Yàlla mënul ñàkk si kaw suuf. Moo tax homme de tenue yi ak juge yi nekk si àdduna mënul ñàkk. Loolu mu Yàllaa ko programme boppam. Ndax nit ñi fu ñu nekk tooñante am fa, te foog bu tooñ amee am ku leen atte.
Waaw.
Moo tax Souleymane loolu daan xëy, day xëy di atte ba ngoon jot. Loolu moo doon mission am. Benn su mu toog ba si kanam moom ñu taal Souleymane mu wax si xelam, dafa xalaat de. Na man Souleymane, ndax am na Yàlla la lu ma tàggatul si kaw suuf? Ndax tàggatal na ma jinne yi, tàggatal na ma ngelaw yi, ñoom ñépp samay mission la ñuy dox, ndax am na lu des? Dafa ko xalaat de. Maanaam nit mën naa am xam-xam waaye tontu xalaatu jàmbur, loolu mooy baatin. Souleymane loolu la toog di xalaat ne est-ce que am na lu ma Yàlla tàggatul? Asif yëg si xalaatam ne Souleymane li mu xalaat xam naa ko. Ne Souleymane, kullama saqara Allahu lak, lépp lu la Yàlla tàggatal nga di ko yéem, ne la wér-wér Yàlla li la réeree moo ëpp lu la Yàlla xamal. Maanaam masalan mel ni pepp melentaan nga xam li nga réeree daal ci àdduna, comme pepp melentaan si la la Yàlla xamal, lu si des da nga ko réeree. Moom xalaatu Souleymane moom la tontu. Loolu day tedd góor Yàlla yi. Damaa dégg si oustaz Barham Diop, yal na Yàlla yërëm ko te yokku leeram. Mu ne dafa mas a ànd ak Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, borom faydu bi, tukki benn réew. Seen hôtel yi, seen bunti néeg yi ñoo dendee. Moom mu gis Baye Niass du ne la lu mat 2 heures de temps si guddi gi. Léegi affaire bi jaaxal ko lool. Mu xëy suba teel ne dem nuyu ji Baye Niass pour laaj ko loolu. Dafa nekk wa asalaamaaleykum wa rahmatullah. Baye Niass ne ko waaleykum asalaam wa rahmatullah. Xanaa oustaz Barham ñàkk a nelaw Cheikh Ibrahima bi moo la yëm. Maanaam li mu doon xalaat la ko Baye Niass.
Oustaz Barham Diop ne dafa tiit ba ne ko tigi.
Ak
Loolu moo ko taxoon a jóg. Dafa tiit ba ne waaye wurta tontu Baay Ñas sax tigi, waaye lu ko Baay Ñas wax moo ko tiital. Moo tax mu ne ko tigi. Moo tax loolu jinne jooju Asif xalaatu Souleymane ne ko Yàlla lim la nëbb moo ëpp lu mu la xamal. Daf maa daal si Cheikh Mouhamad Lamine Jim suma sëriñ radiyallahu taala anhu, yal na Yàlla yokku leeram.
Amiin.
Damaa ànd ak xalifaam bi Cheikh Abdoulaye di ko seet si fii golf. Cheikh Abdoulaye ne ko, Cheikh Abdoulaye wax si xelam ne ko man de moo àggee danaa ko wax mu ñaanal sëñ Abdou mu am nangam si jamonoy nangam la diw amoon. Léegi ba mu àggee waxul dara, moom Abdoulaye dafa toog ma toog. Wallahi wal quran, yal na Yàlla yokku leer sëriñ bi.
Amiin.
Sëriñ bi li si Abdoulaye doon jox mu ne ko mu bind ko ne ko lii bu ko jàppee li diw sàngam amoon si jamonoom si Abdou dana ko am. Maanaam li si Abdoulaye doon xalaat moom sëriñ bi dafa koo bindal ne ko ndax mu teg ko.
Xalaat, waaw.
Moo tax kas fu yàgg na am, Yàlla moo koy baaxee ay waxul dara, dafa toog rek Cheikh Abdoulaye.
Te yéen boobu waxu leen ko dara, da ngeen dem rek toog.
Moo tax keroog ba ñu génne moom dafa doon ma Abdoulaye bi da doon jooy ne ko che ku tedd ki, che ku tedd ki, loolu rek la doon wax, nekk te lii la doon xalaat, waa ji bindal ko teg.
Parce que
Moo tax xam-xam yàgg na am. Les asif boobu toog di Souleymane toog di xalaat loolu, mu ne ko Yàlla lim la na ba ëpp loolu sem tuuti rek Yàlla génn benn jëmm, muy jëmm ju rëy doy waar, jëmm joo xamante ni guddaay bi 40 xasabu la. Xam nga xasabu mooy concu ba sa baaraam bu gudd bi, guddaay jëmm ju noonu la toll, yaatuwaay bi tamit noonu la toll, mooy jëmm ji mën na 30 mètres si guddaay, 30 mètres si ko boo ko gisoon da nga daw ba dee. Léegi ba mu gisee jëmm ji nag moom Souleymane, mbooloo maa ngi toog, mu gis jëmm jooju tiit ba xamatul lu muy def. Asi wax si xalaat bi ne ko Souleymane jarul ngay tiit, kii moo garaaw. Moo tax garaaw gi mu garaaw Yàlla seedal ko ak xam-xamam moom jënd ji di asiyatu. Xaala alquran wax ne xaala alladi indahu xelmun min al kitaab, waa ji nga xamante ni Yàlla xamal na ko la nekk sa téere mooy lahul mahfuz, mooy Asif bintu Balqiya, mooy jinne ji. Moo Souleymane ne ko jërul ngay tiit, waxal jinne ji ne ko jërul ngay tiit, ndax ba mu gisee jëmu jooju, jëmu jaa ngi jël ay safara di ko dóorlante, loolu rek mooy mission am, jël safara di dóor fii, dóor fii, dóor fii, comme yow muy taal sebbu, jël ñaari sebbu yi noo koy dóorlante ni safara si gën a tàkk, jinne jooju loolu waa jooju loolu mooy yitteem.
Muy ferñeent. Waaw, ferñeent yi day jóg tàkk.
Asif wax Souleymane ne ko waxal allahu akbar, allahu akbar ñetti yoon, nga wax lii ma lay bëgg a wax, ne ko aqasamtu alayka yaa ayuha saxsu naariyu illa ma axbartani man anta wa ma ismuka. Jërul sax ñu koy guddal, dafay xaw a gudd. Waa ji ba mu gis Souleymane, ba mu gisee waajooju, waa ji nekk 40 xasabu su guddaay, 40 xasabu su yaatuwaay, mooy ay immeuble bu taxaw la, mu ngi dóorlante ay safara rek. Souleymane ne ko gëñ naa si Yàlla yow jëmm ji, wax ma yaay kan ak lan mooy sa mbir. Moom Asif jënd ji moo ko wax Souleymane waxal lii. Souleymane wax ko jënd ji, waa ji ko man ne ko ana réewul ahmar yaa nabiyallah, ana réewul ahmar, man maay réewul ahmar. Réewul ahmar mu ne ko man maay jëmm ji nga xamante ni bu Yàlla bëggee teg nit feebar, wala Yàlla bëgg la teg natt, wala Yàlla bëgg la teg gàllankoor ak jafe-jafe, man la Yàlla di yebal. Man Yàlla wakkil na ma 400 feebar yoo xam ne maa koy solo, maa koy bu ma Yàlla bu bëgg Yàlla bëggee natt doomu aadama si àdduna rek, man jëmm jooju la Yàlla di yebal. Moo tax alquran ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf. Barki démb lañ fi sànni kaptoon molotov, ñëpp te ñu ne réew mi dafa am terroriste, Yàlla moo koy def.
Waaw.
Wal jox xiif da am na si dëkk bi, am na ñoo xam ne buñ xëyee duñu reer duñ njëkki. Wa naqsi min al amwaal, marché yu lakk, nga gis commerçant boo xam li mu amoon yëpp dafa xëy xëy lépp jeex, waa jooju mooy ñëw riiwul ahmar.
Waaw.
Wa naqsi min al amwaal wal anfusi wa samaraat, da nga gis nit ku bay ba yaakaar nawetam nawet bi ngay gar gooy, dara du baax, lépp nekk waa ji la Yàlla di yebal. Souleymane waa ji ne ko mun maay ngelaw lu bon loolu.
Te
Souleymane tiit ne ko am nga 400 feebar yu la Yàlla wëkkil, mu ne ko 400 Yàlla feebar, 400 feebar Yàlla mën la ko wëkkil, waaye feebar ba am na lu koy saafara. Jëmb jooju nag moo jox Souleymane secret bi,
Est-ce que
muy secret boo xam ne bu doy waar la. Boo ko amee Yàlla dala nëbbu muccal si feebar yooyu. Boo amoon, boo ñàkkoon da nga am, boo feebaroon da nga wér, boo paralysé woon sax da nga jóg dox si soxla. Moom la ko jox Souleymane, jox feebar boobu pour mu mucc si jëmm jooju, mooy riiwul ahmar, mooy ngelaw lu xonq lu bon li.
D'accord.
Moo tax Souleymane waa jox ko jëmm jooju du malaaka, xaw ma lu mu doon, ndax jëmmi safara la boo xam ne mission yëpp mooy dóorlante ay safara. Moom moo jox Souleymane secret bi.
D'accord.
Est-ce que lii nit ñi mën nañu koo gëstu ji?
Te
Xam-xam la, nañ dem gëstu ji ko. Léegi nag muy secret boo xamante ne 3 fan nga koy naan, jàngoro jeex si yow.
Ah, dañ koy naan.
Ah, belende la. Léegi nag nga door jël téere bi takk ko sa pëdëgu ndeyjoor,
Dóor mu daanu làpp taake comme ni nga koy séeree nii làpp taake.
am du door mu daanu sëriñ bi. Waaw waaw, insha allah boo amee téere bi jeex na. Moo tam yàqu-yàqu yooyu Yàlla dalay si muccal, alal ju lakk ak Njaboot gu yàqoog, njaboot gu tasaaroog, yu ko nuru, Yàlla dala si musal.
Alal ji yàqu.
Moo tax secret bi tudd riiwul ahmar. Waa ji moom la tuddee secret bi. Moo tax jëmm ju sal saay-saay ju safara soosu Yàlla di wakkil muy alak doomu aadama moo tudd riiwul ahmar. Secret bi tamit noonu la tudd. Moo tax képp ko am Yàlla musal la si finne yooyu. Alal ju yàqu, sàcc, feebar yu ko nuru ak yàquteeg alal ak noon bu lay xeex, Yàlla musal la si. Moo tax boo ko xasee am, am nga belende.
Alhamdulilah.
Kenn mënu laa gàllankoor. Téere bi 3 fan nga koy naan, takk téere bi sa patagu ndeyjoor. Insha allah Yàlla defal la nga mucc bu baax a baax, amul benn werante. Moo tax riiwul ahmar jëmm jooju moo ko jox yonent Yàlla Suleymaan.
Am na solo.
Alhamdulilah. Mi ngi noonu, am na solo riixul ahmar. Kon def naa ni sëñ Abdou indi na définition bi ni nga xam ni noonu la indee jëmm ji ak ni nga xam ne noonu la ñu ko tekkilee ci jamono tey, ci mititu jamono jeeg, ci réew yi tàkk ak ci dund bu ñàkk beeg. Mu ne nag loolu secret boobu nag su fekkee xës nga am loolu nga xam ne mooy riixul ahmar.
Wallahi boo ko amee 3 fan nga di ko teg dale di ko naan, incha allah jàngoro yu jeex seen si moom.
D'accord.
Maanaam ni Yàlla indee jëmm jooju muy wëkkil feebar di ko bu Yàlla bëggee teg nit nattu si jëmm jooju la koy jaarale. Yow jëmm jooju sa diggante ak moom dafa am lu siy dox ba du la mën a gàllankoor.
D'accord.
Bu dee ñàkk la mënu la koo teg, bu dee feebar la mënu la koo, bu dee fi ne àdduna mënu la koo teg, incha allah.
D'accord.
Moo tax jëmm ji moo ko jox yonent Yàlla Suleymaan.
Macha allah. Aywa, jërëjëf. Kon mi ngi noonu sëñ Abdou Aziz Diaw. Kon Assane, ñu dem ci xool ba. Waaw, xool xool ba. Xam nga njaay ne comme ma ne yéen njaay ni xool xool ba fi ngeen may bàyyi.
Wallahi jërëjëf, Yàlla na la fi ba de.
Waaw.
Xool xool ba, xulli xulli ba, regeju regeju ba, piis piis ba. Sëñ Abdou, luy loolu?
Waaw.
Waaw, xam nga mag ñi dañoo am secret. Xam nga tàggam tan,
Waaw.
Tan.
tàggu tan,
Waaw.
Waaw.
am na ñoo xam ne dund nañ 100 at mësuñ koo gis.
Ah, tan day tàgg.
Waaw waaw, tàgg
Ah.
Comme picc, waaw, si guy yi si kaw kaw kaw.
day tàgg day tàgg. Yow li ngay wax céeli la ak tan du benn.
Non, tan
Yow tàggam
Ah waaw.
xam naa.
céeli ngay gis, waaye tàggam tan yow mosoo koo gis.
Tàgg.
Non, tan day tàgg.
Day tàgg.
Man daanaa sàmm de, si àll bi laa nekkoon de.
Waaw, day tàgg.
Xur yeeg yëpp laa daan dugg.
Waaw, xam nga si Sénégal li nga gis ñuy tàgg si ay guy yeeg yooyu, picc yu ñuul yooyu du tan, loolu céeli la. Céeli dafa am baaxaañ, dafa am tan, dafa am tàggu tan nag dafa nekk tàgg mu jafe.
Tàgg tan.
Moom tax ay tàgg bant yu rëy lay tàggee, ay bant yu dijji. Moo tax nit léegoo léeg nit ne la li ngay ut jafe na ba mel ne nenu tan, teg ko bët dafa jafe.
Waaw.
Ñanu tan.
Waaw, moo tax tàgg moomu mag ñi di ko am, dañ ciy liggéey benn gàllaaj boo xam ne suratul kahfi bu doon Ousmane Sonko di jàng si lañ koy liggéeyee. Ginnaaw aaya bu ne nga dugal wa is yamkuru bika alladina kafaru li yusbituka aw yaqtuluka aw yaxrujuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Nga am xam-xam boobu boole ko tàggu tan, tàgg téere bi, ku la xool ba fi. Nit lu mu la jéppi-jéppi lu man si yow rek mooy xool. Bu jéemee si lay si yow beneen pexe bu dul xool rek alal ak ku mën a doon. Boo amee tàgge bi téere bi nga def ko téere, da nga utaat tàgge bi nga def ko sunguf ba mu wow, ba mu def ko sunguf ba mu nooy, nga boole ko beneen aaya si alquran bu bëri nga di ko sangoo. Sëriñ bi ñëpp dañ la fi ba amul beneen wenet. Kii daal mën nga wax moom si moom lu la neex, waaye doo jëm si moom pexe. Heure boo jéemee si moom pexe rek alal. Moo tax nit ñi naan di diw sàngam de xoolal rek ba mënoo si moom dara lu dul xool. Amul werante, xam-xam bu noonu la tudd. Insha allahu taala boo ko defee Yàlla musal la si bépp pexe, moo xam bu nit ak bu jinne, bu ngelaw ak bu malaak ak bu mën a doon, Yàlla musal la si. Insha allahu taala gox ba nga nekk wala dëkk ba nga nekk wala réew ma nga nekk, ñëpp danañ dem bay sa histoire la ñuy waxtaanee. Amul werante. Ku am baatin du la ñemee laal. Waxuma ne kuy làmbatu. Bu dee nit day làmbatu ne di kuñ ko jox mu ne xaar mën naa ko liggéey, ñu suuli ko rek.
Waaw.
Amul werante. Moo tax mag ñi dañ daan wax du wut ñëpp la ñuy laal. Am na ñoo xam ne ku leen laal laal laalaat.
Dëgg la.
Xam-xam bi si la bokk.
Dëgg la.
Moo tax ma tudd xool bàyyi si tàggu tan boobu si lañ koy liggéey si suratul kahfi ak wa is yamkuru bika alladina kafaru ak yeneen ay si alquran. Insha allah am na nit léegoo-léeg nit na la ah tàggu tan fu koy nit am na lu amul amul. Du ma wax nag am naa ko, waaye xam-xam la.
Waaw.
Képp ku ko am Yàlla may la kaaraange gu ma sëkk. Nit ñi lu ñu mën si yow daal mooy xool, lu dul loolu mënuñ ko si yow.
D'accord.
Kenn mënu laa final si àdduna. Nañ ci bàyyi xel.
Macha allah. Kon mi ngi noonu, xool xool ba mi ngi noonu, dem leen wuti ko yéen Njóobeen yëpp, ndax njaayeen ni ba leen fi, ndax Njóobeen bu génn am njaayeen nga ni xool di ko xool, te am na ñoo xam ne dañ naan naa ko xool xool catu ko. Kon boog dem leen wuti xool ba. Sëriñ Abdoul Aziz Diaw ma nga ca Thiès, wax naa leen ko, bu ngeen jógee toujours Dakar wala Mbour ba Touba, bu ngeen wàccee péage bi rek, premier rond point bi ngeen di njëkk a jot ci mu nekk seen droite, foofu ngeen di jàdd ci rang-rang. Bu fekkee da ngeen génn Thiès, mooy nekk dernier rond point ba. Am na benn station sax bu ma gis mu fay pare, xam naa su paree dina gën a yombal tegtal bi incha allah.
Yomba xam.
Asal dëddale muy li fi am nag. Da ngay gis ay gars yu kii démb rek maa ngi ci TikTok bi, xam naa gars yi dañ doon fo, mooy suñu xuloo boobu ñu tiitare ni xuloo entre Assane Mesere rek son bu ay lu tax nga naan ma demal seeti sa jabar. Damaa gis am waa ji commentaire daan ni da ngeen a bëgg ñu xuloo de, waaye du ñu xuloo.
Yàlla buñ xooloo si àdduna.
Waaw, mu mel ni Maanaam ànd boo gis rek da ngay jékki-jékki mu tas, mais da lay jaaxal lu tax. Sëñ Abdou nag daan ni dëddale. Léegi nag laaj ko ndax day dëddale nit ñi.
Waaw, dëddale dinañ koy laaj Sëriñ Abdou, naka la ñuy dëddalee, ndax dinañ dëddale ñaari boo ko déggee da nga yaakaar ni góor ak jigéen rek lay doon. Mais ndax dëddale dina doon si nit ak xaritam ak yooyu?
Xam nga dafa am loo xam ne Yàlla si boppam moo ko jàngale si alquran, te Yàlla lu mu jàngale dëgg la. Ba tey si jamonoy yonent Yàlla Suleymaan, alquran dana wattabaw maa tallu sayatin ala mulki Suleymaan wa maa kafara Suleymaan walakinna sayatina kafaru yuallimuuna naas sihra wa maa unzila ala malakayni bi Baabil Haaruta wa Maaruta. Léegi rek maa lay wax yonent Yàlla Suleymaan Yàlla da ko mayoon. Même ngelaw yi Suleymaan mu leen doon si contrôler.
Contrôler.
Plateau bi sax bu neexoon Souleymane fa mu toog lay toog lijjanti li muy lijjanti, bu ko neexee place bi dox, bu ko neexee du dox.
Christian amoon doole.
Loolu Yàlla moo ko mayoon. Souleymane bu daan toog jinne yeeg malaaka yi ñëpp dañ daan toog di sàppi di déglu yonent Yàlla Souleymane. Moom Yàlla da koo tàggataloon loolu.
Ba tàggatal ko ngelaw li nga xam ne fu mu jëm.
Jéeri jéeg jënn jéeg yépp Souleymane rek, mission Souleymane la ñuy déglu. Moo tax Yàlla de bokkoon na si ñeenti ñoo xamante ne ñoo mas a yilif àdduna yépp, Souleymane Yàlla boolewoon na ko si loolu. Souleymane Yàlla mayoon ko lool. Mujj gi yahudi yi daan toog di làqatu di jëw Souleymane, naan Souleymane affaire bi naturelu njabeer rek la yor, maanaam lu tax àdduna bi di ko nangul jaaro bi rek la am, jaaro bi mooy secret ndax Souleymane ko amoon jaaro la, ndax xisaab jaaro bi sax taxu ñoo jóg, waaye dafa am luñ ci indi ba ëllëg ñu tudd si jaaro bi.
Ah.
Souleymane gaa yi ne Souleymane day njabar. Alquran nee na wa maa kafara Souleymane, Souleymane mësul weddi Yàlla, walaakinna sayaatina kafaru. Dafa am ñaari malaaka yoo xam ne kii Haaruta la tuddoon, kii tudd Maaruta. Ñi ngi wàccoon benn ville bu tudd Baabil. Ñoom dañ daan wàcce di jàngal nit ñi njabeer, waaye buñ la koy jàngal wa maa yuallimaani min ahadin hattaa yaquulaa innamaa nahnu fitna. Buñ la koy jàng dañ lay wax dëgg ne lii la ñuy jàngal li baaxul de, fitna kese lay jural nit. Alquran nee na wattaqu fitnatan laa tusiibanna alladina zalamu minkum xaasa.
Minkum xaas.
Lii li ñu jàngal nii mooy njabar fitis baaxul. Yéen nag da ngeen foog Souleymane day njaber, waaye Souleymane Yàlla nee na njaberut. Saytaane ñooy melokaane Souleymane di njaber. Njaber gi lu ma tax a jóg, fa yataxallamuuna minhumaa maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji. Ñoom dañu xamal nañu lu ñuy teqalee diggante jabar ak jëkkër, ndax Yàlla moo ko tuddal boppam alquran, jëkkër ak jabar nekk nit ñi dañ leen tëddale. Waaye ñaata nit ñoo nekk ci prison bi, rey nañ, sotti nañ seen jëkkër ndox mu tàng, ñu génn àdduna.
Wax nga dëgg de. Seetet
Ñaata jigéen ñoo jàpp seen awraay jëkkër ba mu am problème.
dagg.
Te si sëy boo xam ne da ngeen bëggantoon si farata si Yàlla ak sunna si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngeen ànd ànd bu neex, ñu ne diw sàngam am na jëkkër, am na wujju rek, rey na wujju wa, rey na jëkkër ja.
Billaay.
Ñaata nit jigéen di la au téléphone ne la sëñ Abdou man daal sama jëkkër bu ma gisee comme gaynde la gis, te koo xam ne yaa ko tàndaloon sama bëggal ko sa bopp, dëgg la bi dund na mbiru seytaane, Yàlla moo ko wax wa maa yu'allimaani min ahadin hattaa innamaa nahnu fitna falaa takfur fa yata'allamuuna minhumaa maa yufarriquuna bihi baynal mar'i wa zawji. Ñaar ñooñu mooy Haaruta ak Maaruta ñoo doon tax jàngal nit ñi nu ñuy teqalee diggante jëkkër ak jabar. Yàlla moo ko tudd. Si la nag comme que Yàlla moo tudd jëkkër ak jabar, Yàlla moo far jamal boppam baaraamam, maa yufarriquuna bihi baynal mar'i wa zawji. Kon dëddale ku wax ne amul da ngay fen, lu am la. Dëddale boobu moo continuer ba diggante ndey ak doom, ne dëddale leen ba dootul jaarootee taal.
Dëgg la.
Diggante nit ak patron ñu bokk liggéey, ñu dëddale leen ba dootul jaarootee taal, ndax Yàlla moo ko tudd.
Dëgg la.
Nga gis nit koo xam ne de dañ koo dëddale ak fameem, moo tax ku baax si famille jàmbur lool man si sa famille, kenn du la waxtaan si sa biir famille. Am na koo xam ne dañ koo dëddale ba dëddale ko liggéeyukaayam, Ah, amul werante.
Waaw, loolu laa la bëggoon laaj. Nga xam ne dootul dugg ci fi muy liggéey.
Loolu comme que Yàlla moo ko tudd rek lu am la, njaber la. Moo tax ku ko gëmut da ngay caaxaan. Yàlla moo ko tuddal boppam. Dëddale googu mooy dox si diggante, dem ba dox si diggante taalibe ak sëriñam. Am na taalibe boo xam ne daf mel ne sëriñam buñ ko tegaloon paaka mën naa rey sëriñam.
D'accord.
Dëddale la, mbiru seytaane la moo fay jaar. Ndax ku lay jàngal Alxuraan sol si yow leer nga mujj rendi ko, nga xam ne loolu seytaane dox na fa.
D'accord. Aywa.
Dëddale boobu mooy dox si diggante jëkkër ak jabar. Am na ko ma woo téléphone ne ma sama jëkkër teraanga ju ne wax dëgg Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad mi ngi koy def, waaye du seq ak man. Bu ma tiimee daal comme addunaam day tukki, waaye bu ma wanee ginnaaw séeri si foo ne si loo ne, waaye billaahi ne ma sëñ Abdou billaahi wallaahi mooy sama waat, xaw ma kenn laa tax bu xasee jàkkaarloog man a jeex na, waaye bu ma wanee ginnaaw ndax Yàlla moo ko tudd maa yufarriquuna bii baynal mar'i wa zawji.
Da koy nangu. Gëj ànd ak moom. D'accord. Léegi loolu sëriñ bi, gars yi ñu ngi may signalé, nee nañ ma jeexal nañ. Damaa bëggoon loolu dañ koy àggale toftal ci xabtal, ndax li ngay wax gis naa ci xabtal. Léegi ak it ndax am nga gàllaaj goo xam ne ku la liggéey, moo xam sa jabar la, moo xam sa doom, sa yaay, sa kii dee, loolu laa bëgg ndax am nga ko.
Waaw, xam nga tey
Déet yaay
Déet, xaaral xaaral rek, xaaral xaaral asar rek.
tey sëñ Coy bu Indiwuma solution bi.
Waaw. Waaw.
Lu koy saafara indiwuma ko.
Waaw.
Dama indi feebar bi.
Feebar, waaw, damaa bëgg bu ñu ñëwee.
Bu ëllëgee ñu mën a indi solution bi.
Waaw.
Waaye feebaru dëddale bi laa gëm ne Yàlla moo ko tuddal boppam si alquran.
Waaw, ba pare.
Kon lu am na. Ku si caaxaan caaxaan ba ñàkk sa borom kër, Yàlla waxoon na la sa azal ne la lii am na.
Lii am na.
Moo tax ku si am borom kër na góorgóorlu.
Kon bee di ñëw dinañ ñëw ci solution yi.
Waaw. Ndax alquran nee na wa maa hum bi daarina bi min ahadin illa bi isnillah.
Incha Allah. Dëgg la.
Illa bi isnillah mooy comme gàllaaj.
Waaw, dëgg la de.
Ku am gàllaaj, njaberkat, féticheur, lu mu foor foor mënu si yow dara.
Voilà.
Nañ uti ñaan. Gis nga dëddale, ku koy foyee ku ne perte nga sëy.
Léegi gàllaaj ku la liggéey dee laa bëgg nga promettre ko Sénégalais yi.
Nga bàyyi naanum soow rek.
Naanum lan? Déedéet, soow moom mënuñu koo ñàkk naan.
Ah, bàyyi naanum soow.
Déedéet, damaa bëgg daal gàllaaj googu, maanaam ku la liggéey ku mu doon, sa jabar, sa rakk, sa mbokk, ah, sa mbokk.
rakk yeeg Ñooñu duñ liggéey.
Ah, la liggéey faatu.
Xam nga Soñ
Loolu laa bëgg ñu indi ko.
Ñooñu ñeme nañoo Ñooñu dañoo ñeme liggéey.
Ak liggéey bu mën a doon nag.
Soñ bu Mag ñi
Ñooñu ñeme wuñ laa liggéey.
Waaw.
dañoo sell. Moo tax léegoo léeg nga ñëw proposé leen benn gàllaaj. Moo tax gàllaaju laal du fa jub. Mag ñi dañ ko daan bañ a def.
Laal du fa jóg.
Waaw.
Ak laal feeñ.
Waaw. Boo ko waxee ñu ne tas nga sa kër. Waaw, léegi bu dee sa jabar moo lay sàcc nag, mu laal la muy sàcc du fa jub.
Ah, nga jàpp ko, sëñ Abdou.
Waaw, mag ñi dañ doon bañ loolu. Dañ doon bañ xawi sutura si doomu aadama. Moo tax dañ daan def mu protection. Moo tax mag ñu sell ñi dëgg, boo leen waxee gàllaaj gi de boo ko laalee ku la laal jógee fi duñ ko lang.
D'accord.
Ndax ñoom mun na am sax seen mbokk, ndax Yàlla mooy bind xeex bu amee rek seen mbokk si jiitu.
Aywa.
Ndax yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, waa Màkka ñi mu juddoo doog ñu màggandoor ak yarandoor ñoo ko génne Màkka.
Voilà, léegi jaar gi xam naa xaju ci te jeexal nañ ci actualité bi sax ñëwut. Léegi comme da nga ko miinal Sénégalais ci mbir Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mujj nañ ko dindi ci liste électorale bi, maanaam mënatu la sax voté. Même tey bu ñu ko génnal ci prison bi, li ministre bi wax mooy Ousmane Sonko mënatu la woteel kenn. Waaw.
Waaw, xam nga ñoom Yàlla may na leen ñooy bind di fol di folli.
Waaw.
Yàlla moo koy def. Waaye man dafa am loo xam ne bu ma ko xasee jëgmal damay gindi doomu aadama nga teg ko fa te ñaan Yàlla. Ndax Ousmane Sonko moo fi toog neen alif lam mim ahasiba naas an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuna wa laqad fatana alladina min qablihim fala yaxlamanna allahu alladina sadaqu wala yaxlamanna alkaazib.
Waaw, moo ko
Moo tax foog Yàlla teg ko nag. Dafa am loo xam ne moo ko ooteel boppam, moom xam na ne sooy bu ginnaaw cërëb àdduna di politique.
Kon Ousmane Sonko li ko dal lépp mooma.
Nee na nattu la boo xam ne Yàlla moo koy teg ay gaayam. Maa ngi lay gëñal si alquran, ruu Ousmane Sonko bari na wali yu muy waxtaan ak. Ousmane Sonko nitu Yàlla la. Ku xam lii tey xamal, ku ko xamul tamit sama yoon nekku si. Maa tax képp ku ko jege, loo ko jegee rek Yàlla mën na la koo maye. Bu dee da nga jege Ousmane Sonko pour tur, da ngay am tur. Bu dee da nga jege Ousmane Sonko pour falu, Yàlla dala koy falu. Moo tax nit ñi tëj ko ko sa ne tegewut ak dara cëram si Yàlla. Bu amutoon ko yontu Yàlla Yusuf duñ ko tëj. Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum di sama sëriñ ko duñ ko tëj. Moo tax am na loo xamante ne am na ñoo xam ne seen may ak seen cër, seen wilaaya ñu ngi koy jotee sa biir prison ba. Moo tax li ma bañ mooy nit ñi foog na lépp jeex na, jeexul, nañ ñaan. Yonentu Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam adu Allah wa antum muqinuuna bil ijaaba. Na ngeen ñaan Yàlla, waaye na ngeen am confiance ci li ngeen ñaan, Yàlla da koy nangu.
Kon yow gëm nga ni yaakaar yi tasagul?
Déedéet, Yàlla mooy maye te ku ne la fi nekkal dañ ko ñaan. Man diggante cadre Macky Sall ak état bi yooyu dama see génne Ousmane Sonko. Dama bëgg ku bëgg Ousmane Sonko te Yàlla tax ñaanal ko Yàlla. Li muy Yàlla li muy dogal ëllëg moom danga ko xam.
Dëgg la.
Kenn xamu ko ku dul moom subhanahu wa taala.
Dëgg la.
Moo tax ñi nekk si pression bi dañ nekk Ousmane Sonko, buñ jàppoon nitu àdduna la. Moo tax képp ku ko jege bëgg àdduna, Yàlla dana la ko jox. Ku ko jege nag bëgg leneen, Yàlla dana la ko jox. Moo tax ruu gi am na wëlu Yàlla yu Ousmane Sonko di waxtaan ak. Moo tax ñu ko jege si pression bi nañ dem leen ñaanal Yàlla.
D'accord.
Ndax comme ñaanal nga am dara.
Macha Allah.
Moo tax kenn laa xam ne Ousmane Sonko gërëm ne ko si kaw suuf te dana doon dara mooy Guy Marius Sagna. Walaw bokkuñ diine. Xam-xam la. Dafa am ñoo xam ne kuñ tëfle nga tooy. Bu nattu ñëwee nag ñoom danañ ko yenu.
Ah, gii dana doon dara ci réew.
Waaye Kuñ tëfli nga tooy, Yàlla mooy def loolu.
D'accord.
Nañ ci bàyyi xel.
Aywa.
Incha allah képp ku foog na nag Ousmane Sonko nit ordinaire la koo xam ne dañ koy jàpp dugal si koso ga tañ ko jeex na, jeex na, déedéet, du noonu.
D'accord. Aywa.
Am na loo xam ne cërëb Yàlla la. Nañ ci bàyyi xel.
Aywa.
Di ñaanal nag Alaaji Macky Sall. Li des ci réew mi Yàlla gunge ko ba 2024 lépp rafet.
Mu joxe ko jàmm.
Amul werante, Sénégal nekk ci jàmm. Ndax réew mi ñoo bokk ndey ak bokk baay. Koo fi dàq rek am na ko mbokk fu mu bokk ak diw sàngam. Homme de tànk normal tànk nag dañ la koy takkal, ëllëg dañ koy tekki. Moo tax lépp dañ ànd rafetal ko te Yàlla tax. Sénégal jëm kanam.
Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw Baye Assane. Kon mu mel ni sëriñ Abdou ma nga ca Thiès, ay numéro ma ngi noonu, ku ko soxla ci li ñu waxtaanee incha allahu rabbi mi ngi noonu ca Thiès. La yeneen yi ngeen déggul sax, bu ngeen nekkoo woo, bu ngeen nekkoo kër téléphone daal, li ngeen ko bëgg a laaj, laaj leen ko Baye.
Waaw, lu am solo la. Kon xam naa bii di ñëw, ni ko sang bi waxee, yu si bari war a leer, incha allah rabbi dinañ ko leeral. Mais tey jii gis ngeen li nga xamante ni indi na ko muy ay bagages yu mag yu wóor.
Di ñaan ñëpp rek ñu fexe see toog, ndax fi mu toll ni moom réew mi dafa jaxasoo, ndax la féete woon kanam féete na ginnaaw. Kon nag ku bañ a des ginnaaw da ngay dem seeti ko nga waxtaan ak moom.
D'accord.
Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha allah.
Sëñ Abdou kon.
Waaw, sama sëriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Jëm da daan wax ne bu ñuy course nga yéex bu mënoo daw, xanaa bu ñuy wàññeeku nag ña desoon ginnaaw bu ñu wàññeeku ñoo jël première.
Waaw, dëgg dëgg.
Moo tax machine bi nu mu doon dawee dafa wëlbati ko.
Aywa.
Moo tax Sénégal ku mënta doon dara rek amu fi.
Macha allah.
Nañ farlu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, lii lañ leen indiloon, di leen gërëm bu baax, di leen jaajëfal. Kon ñu daal di ànd gërëm Alaaji Modou Diouf mi nga xam ne moo ñu nekkal ci réalisation bi, Ablaye Diallo nekk ca bouton yi ak du top. Tey moom moo doon tee bouton yi di pousser ko wàcce. Modou daa réere, xaw ma daa doxi, xaw ma fu mu dem, waaye soxna si tey bu Modou ñëwee na nga jàpp nopp bi laaj ko fu mu nekkoon. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.